Nuyuwaat bu baax a baax li nga xamante ne mooy Mansour Ba, borom Jàmbaar Production, borom Jàmbaar Events, ko ñaanal bis bu am réussite totale. Waaye combat ci biir combat, combat da cee nekk. Vieux Top war cee daje nga xamante ne mooy Sa Thiès, diggante Pikine ak diggante Guédiawaye ak Parcelles. Chaque jour rek la. Kon li nga xamante ne mooy Modou Lo Balla Gaye dafay ñëwaat. Vieux Top nag fekk si nañ ko fi muy entraîné. Première fois ñuy def ak mu émission ci site internet yi nga xamante ne mooy Dakar 9 ak Tekki Ma. Dañ koy jox mu nuyoo rek, ñu tàmbali li nga xamante ne waxtaan. Vieux Top, nuyu naa.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, ñu ngi julli ci Yonent bi, ñu sant suñu ñaari waajur. Ñu ngi nuyu coach Pambay, di nuyu coach Lat, di nuyu waa Rock Énergie yëpp, di nuyu ahlu lamb, di nuyu le promoteur Mansour Ba, di la nuyu, di nuyu site bi Dakar 9 ak Tekki Ma TV, di leen ñaanal Yàlla lépp fépp fu ñu bëgg yegg, Yàlla na suñu borom yeggal, incha Allah.
Nga jëm ci bis préparation combat bi, wàccaay. Balaa ñoo ñëm ci préparation combat bi, fekk nañ ci écurie bi ngay entraîné muy Rock Énergie, tête de file bi di Modou Lo. Mais dama ñëw fekk leen ngeen di entraîné mu en famille. Nan ngeen di dundee ci écurie bi?
Waaw, xam nga sport, c'est la famille d'abord. Il faut ngeen nekk famille pour mën a ànd pour entraîner. Non, ñun Rock Énergie famille la. Dañoo am coach muy Pambay, moom koy jàppale muy Lat, ñoom Bas Bantamba ak équipe yëpp, ñu nekk benn di ñëwandoo di entraîner comme ni ñu gisee nii rek noonu la. Waaw, di xàccandoo, di dóorandoo quoi, waaw.
Mais ndax dina yomb? Ndax yomb na entraînement yi? Entraînement bi ndax yomb na? Parce que gis naa ko fii, ñu ngi leen def, yéen a ngi dem ñëw, di dem di dem, ndax entraînement yomb na?
Non, la làmb leen dong ci yomb, bisu làmb moo gën a yomb ci làmb. Waaw, parce que billaay moo gën a yomb ci làmb. Préparation moom métti, làmb méttiwul. Préparation dafa métti. Xam nga, nga yeewu fajar di entraîner, dem salle, coach bi teg la lu métti, nga ñëw fii ñu teg la physique wala contact lu métti métti métti, nga dem gant boxe, gars yi laal la lu métti, dafa métti. Yaa ngi moo tax ma ne bu ñu préparé bañ ne suñ préparé jeex na, man damay kontaan, damay xam ne li ci des métteetul. Non, man bu ñu nee entraînement yi jeex na tey rek, sama xol commencé na sedd ba xam naa ni coono bi jeex na. Waaw, coono bi jeex na, parce que dafa métti de, entraînement dafa métti. Waaw, ñu lay teg coono bu métti, ngay teg sa boobu coono bu métti. Bu jour làmb neex naa lijjanti. Làmb benn ñaari góor la rek ci biir géew, mu yor ñaari loxo, mu yor ñaari loxo, mu yor ñaari tànk, mu yor ñaari tànk. Méttiwul de.
Entraînement yi rek moo métti.
Ñi kese.
Yow daal moom daal ngay tiit.
Non, ñi mu.
Entraînement yi jeex na rek, fi mu ne sa xol bi day.
Maanaam ñiy dund làmb ñëpp xam nañ ne làmb méttiwul, préparation moom métti. Waaw, moom laa la wax léegi ne la bis bu gën a yomb ci làmb mooy bisu làmb.
Vieux Top naqaree ut adversaire. Gars yi nee nañ Vieux Top dafa cool, Vieux Top saful mbër, Vieux Top buñ la boo bëree sax balaa ngaa bëriwaat dafay xaw a yàgg. Lan la ci adversaire yi la wala Vieux Top moo noppi wala moo cool, lan la?
Non, man je suis comme ça nag, je suis né avec et je mourrai avec, incha Allah. Man nii la ma Yàlla bindee. Nit ku nekk na ngay doxee ni la suñu borom bindee. Man suma kul bi ak suma tekk tekkaaral bi nii la nii.
Gars yi nee nañ dañu bëgg des fois ngay dagg sa yaram. Dagg sa yaram.
Non, Yàlla, non, man déggul ma la wax, nee naa la nii la ma Yàlla bindee. Yaa ngi comprendre? Ay dagg yaram ak ay xàcc yaram, ay dóor yaram ak yooyu, man nii la ma Yàlla bindee. Man di ba may jàng école ba léegi nii laa mel.
Bul dóor, des fois day ko dagg rek.
Man waaw, en tout cas daal, man di ba may jàng école ba léegi nii laa mel. Man éducation de base boobu moom laa duggee ci làmb, te gëw ma ne làmb dina ko soppi dara ci man. Yaa ngi comprendre? Man non, éducation de base boobu moom laa la moom laa duggee ci làmb. Man je suis l'intellectuel de la famille. J'étais élève, j'ai arrêté mes études en classe de seconde. Lamb mënu maa këf ci dara, dara mënu koo soppi ci man. Yaa ngi comprendre? Lu dul maam ci ay relation yu rafet. Su ma ko mënul, ku may wutal relation bu ñaaw sax, ma ne la fa ñu ko te continuer suma yoon. Waaw, man loolu laay dund, man dund muy gars yi dundee.
Ñu dugg nag ci le 24. Le 24, ku ne xam na ni daanaka fi mu ne egsi na, ndax bis bi biñ ko jàppee yàgg na yàggul, waaye nee naa looy bañ mu yore bu ko jàppal bis. Wàccaay combat bi le 24, préparation bi, fan ngeen ci toll?
Préparation, waaw, ñu ngi ci, ñu ngi ci, ñuy waajal le 24, muy bis boo xam ne bis la ci biir bis yi. Le 24 2004, c'est-à-dire dafa nekk bis boo xam ne c'est exceptionnel. Ñu koy waaj ak nañ doon waajee nag nu ko raw, parce que lamb à chaque fois rek na ngay ñaan Yàlla di teg ay tànk di yéeg. Yaa ngi ko naan loolu moo sànq yaa ma posé ci problème adversaire. Man aw ma problème adversaire de. Ba ci combat bi ñi ma doon bëril du moom. Donc Mansour mi ngi doon dox suma combat man ak Pam Doy, sottiwul. Ñu dem Coly Faye, sottiwul. Ñu dem Ziza, sottiwul.
Lan lañ lay dawee?
Waaw, non, maanaam xam nga.
Ñooñu ñëpp say adversaire la. Li nga fi def loolu lañ fi def.
Adversaire potentiel la. Mais lamb ji bëri na ay mbër. Mais bëriwul ay jàmbar de.
Ay tàppale ci.
Waaw, dafa bëri. Non, lamb ji bëri na ay mbër mais bëriwul ay jàmbar. Non, loolu moo am parce que bu ñu nekk ay xale, lamb léegi mu jeex. Bu ñu nekk ay adversaire de taille, adversaire potentiel, dañu war a bëri jóge fii, après ñu seeti leneen. Mais gars yi dañuy moyu comme ku yor feebaru ngas. Comprendre ma quoi. Gars yi dañuy suuf si mur bi rek di dañuy tànn adversaire comme ñuy tànn ceeb. Mais man amoo problème adversaire ki tax ma jël ko mooy daa dem ba sës.
Maanaam Sa Diakhaay du woon choix bi.
Déedéet, bàyyi boo ko xel. Yàlla mi ñu tiim xam na ne tooguma sax sama xel dina ci moom.
Mais loolu est-ce que wóor na?
Promoteur bi war na ma ñaari yoon di ma ko wax, laaja Mansour, wallahi lazim, di ma ko wax, ma ne ko bëréew ma ak moom. Ménagère boobu di ma ne ma bëréew ma ak moom. Mu waat ma ne moon fi mu toll nii yow kese yaa si mën a jàpp, tegal ma yeneen condition waa yu dàq. Ma xam ne bis bu rëy la te début saison la, mën naa ci bëre bëriwaat. Ma daal di jël rek. Waaw, muy loolu waaw.
Waaye est-ce que tam loolu du risque?
Non, loolu du risque. Ah, yow xam nga Sa Diakhaay du danger ci man.
Waaye lan lu tax nga ne Sa Diakhaay?
Yàlla mi ñu tiim xam ne maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex, maa ko ëpp doole, maa ko ëpp fit te Maa ko gën a bëgg fuuf.
Jaxaay bëgg na combat bi de. Mi ngi koy waaj.
Non, waaye ñemewul coono. Kooku boo xoolee xam ne ñemewul coono. Barke alxuraan, ñemewul coono. Ñemewul coono matu.
Te dafa bëgg combat bi sax.
Param deux woo ko dàq bëre, param deux ko dàq xeex, param deux loog, param deux ko ëpp doole. Dama ko fete, dama ko fete, xam nga fete. Waaw. Waaw, léegi non nag fi tudd param 2 léegi, mais moo tax ma ne la param 2 moo ko gën a metti. Dama ko fete. Sa Thiès numéro 2 moo ko gën a metti. Dama ko fete. Sa Jaxaay mi, wallaahi lazim, taxuma jóg. Yaa ngi may dugal si làmb ji sax, saa muy dugal si làmb ji sax, billaahi billaahi wallaahi. Dama dugal si làmb ji, mais yaa ngi may gën a xuutal quoi.
Lamb ji da nga cee war a dugg.
Problème nga ko nar a teg rek. Yàlla mi ñu tim xam na ne problème nga ko nar a teg. Billaahi wallaahi, maa ko gën a bëgg fuuf. Maa ko gën a fonk bis bi, maa ko gën a fonk bis. Déggoo ma de, maa ko gën a fonk bis bi, maa ko gën a fonk bis.
Bañ na ko bi ma woo, ba ma ko woowee mu ne ma combat bi du ma ci def sa sorte yu bari, yow laay may nga jël sama émission ndax combat bi dama ko bëgg te dama ko fonk parce que dama war a warewaat. Nee na moom dafa bëgg dugg fi duggaat fi, moo tax mu jël la.
Sa Jaxaay maanaam daa am lu ko nax, mooy dafa lekk coow boo xam ne dafa dugg ci làmb boo xam ne xamul woon ki muy bëreel, xamuma.
Mais dugg na ba ci biir delloo avance bi, mais moom boobu ba tey mi ngi toog déclaré wul blessure, déclaré wul dara, nga war a xam ne Vieux Top Sa Jaxaay bëgg na ko.
Règlement yi changé, CNG moo changé règlement yi, ko doon delloo na avance bu yàgg. Sa Jaxaay dafa jël làmb dem ba ci biir doo ko xam kat mooy te ay mbokkam di ko nëbb kat mooy Vieux Top.
Kon xamul ko Vieux Top.
Ba léegi xamuma li daloon ay moromam, ma sumeeku ñu may reetaan, at bi sifflé ma dugal leen fete, moo ko nar a dal.
Sa Jaxaay di nga ko duma fete ko.
Dégg la jour làmb jo su ma sumeekoo ba jub la di nga xam ne du man ak Sa Jaxaay. Non, du man ak moom, di nga xam ne mbër mi nii nii étudiant bi moo ñëw, étudiant bi moom koy fekk, mais le jour ji incha Allah rabbi mbër mi moo ñëw. Damay soppeeku de, man su ma duggee ci làmb damay soppeeku, bisu làmb damay soppeeku. Yàlla mi ñu xam na, yàlla baax na ba le jour ji incha Allah yàggatul. Yàlla mi ñu tiim xam na du ma ak moom.
Mais le 24 ar bi génn seen diggante yéen ñaar, mën na ci xaar xeex, parce que gars yi booy yëpp nee na da ngay nax booy rek, da ngay nax booy rek, di leen daan di daan di daan. Moom nag leen du booyu kenn te du booy bu ñuy nax. Arbitre sifflé dagg jëngi day dox sa kaw. Combat bi moom neen da cee bëgg dëggal boppam, mais nee na bëggu si sax coow lu bari. Bu génnee interview face to face ak waxee ci si Tekmatif bu loolu du wax feneen ndax
Sa Jaxaay doo dërëm, bu la Vieux Top jàppee da lay lekk, Vieux Top da lay poobar jox ma la ma kaani la. Doo xeer ngay Mame Ndiaye, Mame Ndiaye savon.
C'est-à-dire moom xaw ma crème rose lay diwoo, xaw ma skin light lay laal. Moom xaw ma crème rose lay laal, xaw ma skin light lay laal. Mais dama ne ko man xamul tax ma def interview, état de forme bi lay nëbb. Man li ma fekk ma sol culotte, nëbb ma dara ci man.
Maanaam nii mu la gisee nii. Kon le 24 da ngay soppeeku.
Non, déggoo ma la wax. Ñaari Vieux Top lay gis le 24. Te yaa ngi wax bu arbitre sifflé suma diggante ak moom dinaa la le 24. Ici encore noonu Nabou Leye li muy am problème am problème lépp.
Moo koy ëpp problème.
Problème Moussa Jaxaay moo koy gën a critique. Incha Allahu rabbi, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam.
Mais Vieux Top, Vieux Top tamit nañ wax, nañ waxante lii rek.
Nee naa la le 24 dina mel ni ba Yaya Jammeh ñàkkee Gambie ne du ko wàcce. Problème bu bari kenn duñu ate maag moom. CEDEAO rek moo ñu mën a taxale. Lambu caaxaan ma de, dama def xaalis bu bari. Entraîné ci ba sonn. Yàlla mi tiim xam na ko, dama contact ba sonn. Ay saa jaxaay du ñëwee fere xool bu leen sax.
Xale yi naan contact ba os.
Dama koy tël jàll. Damay xooli leneen incha Allahu rabbi. Bàyyi ma ko xel sax, wallahi lazim. Yow yaa ngi may dégg micro. Dem nga ci moom. Yow sa jëmmi bopp laa la, boo wàccee sa micro xam nga du maag saa jaxaay. Wallahi lazim laa la wax.
Ah, mu yéen ñaar la kat, parce que moom mi nga xamante ne dañ ko fi jox Vieux Top.
Waxin la, non, daa bëgg a bëree. Man maa ko may chance. Man maa ko tàllal loxo pour ñu bëree, mais Sa Jaxaay du maag moom, maa ngi suma neuvième combat. Du maag moom. Di Yàlla mi Gars yi dañ doon daw di moytu di laaj lu seer, kii naan xaaral ma, xaaral ma xool ménagère, xaaral ma xool mbokk mi.
dañ doon daw. Nga bëgg a tëj saison am loo këlam.
Aw ma temps.
Biir bi ñuy këlamti ko de, xamal lool nag.
Waaw, baax na, incha Allah Yàlla nañ ci yóbbu ak jàmm ak salaam laa la wax. Yaa koy reporté.
Oui, le 20 nga ne le 24 loo ko wax sax moom Sa Jaxaay.
Ma ne le 24 dina mel ni ba Yaya Jammeh ñàkkee Gambie du ko wàcc laa wax. Le 24 laa la wax, barke Serigne Touba Mbacke, dina mel ni ba Mor Ndiaye Mbambe nopp yi di dem. Tapha Leye moo ma yor, Tapha Leye man ki mooy sama kapo, ki ñoo foondoo, ki moom ma njëkk jàpp ci loxo, barke alxuraanu karim, yóbbu ma ci làmb, fayal ma 100, ki moom ma njëkk dugal làmb ma seen babat.
Tapha Leye ci biti lay taxaw rek di la seetaan de, yaay dugg ci géew bi, Sa Jaxaay ngeen jàkkaarloo, arbitre sifflé, tagg jéngi, Sa Jaxaay dal sa kaw.
Waaw, Yàlla baax na, amul problème. Bañ yegg si. Non, déggul ma wax, nee na bu andee xeex.
Fas yéene bëreeg yow.
Non, déggul ma wax, nee naa la man maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex. Lépp lu mu mën ci làmb maa ko dàq.
Yaa ko dàq bëri, yaa ko dàq xeex.
Len la ma dàq, fecc. Fecc, man ba gaa yi di jàng fecc maa ngi jàng, moo tax. Fecc kese la ma dàq ci làmb. Man ba gaa yi di jàng fecc maa ngi jàng école. Incha talu ma woon ay naq sa gu nag yooyu di loolu léegi dafa dab rek. Waaw.
Bu yàggee mu man de.
Yooyu noonu.
Bu yàggee nga man de Naq sa gun.
Voilà. Moo tax man la ba gaa yi di ko répété di ko jàngi, maa ngi jàng école.
Mais dañuy ñëw nag ci daj dëpp gi, duñ dem te duñu laaj ci Siteu Modou Lo.
Waaw. Loo ma ci laaj?
Te duñu laaj ci Siteu Modou Lo, fi mu ne nii gis nañ ko keroog ñoom ñaar.
Waaw. Loo ma ci laaj, loo bëgg ma tontu la?
Ñu naan Siteu fi mu nekk nii Modou Lo ëppeewu ko dara. Waaw, gars yi ñoo ko wax, nee nañ fi mu ne nii Modou Lo ëppeewu ko dara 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 dara.
Siteu leen laa koy wax mooy daa feebar, bu laa mu jeexee na dem faju ji, mooy lim li nekk fii. Boosam bi. Non, non, taxal ma la, non, taxawal, attends, dama ni Siteu laa ma ne bu làmb jeexee na dem faju. Non, loolu feebar la, bokkul ci nit.
Da koo weer kon waru woon Siteu.
Wiiri di lagg Siteu comme que avorté. Siteu est-ce que avorté wul sax? Wiiri di lagg gaan man Siteu dafa ma bett de, wër Yàlla, billaay dafa ma bett.
Bu mu sumee ko kon gisoo ci
Non, barke alxuraanu karim dafa ma bett. Sportivement laa wax, daf ma bett par rapport bi muy sol yére ñu daje signature, ma koy gis muy dox, dama ne kii mi ngi ci état. Mais bi mu sumee ko Sportivement laa wax, billaahi daf ma bett.
Ñu def shooting. Da nga bëgg wax Modou Lo moo gën a taxaw.
Yow saa yi sibi xotaan kenn dina ko jaawale ak poxotaan. Sibi xotaan ak poxotaan di nga leen jaawale. Jeex na. Modou Lo mooy sibi xotaan, kële poxotaan la. Waaw, saa yi Siteu bi mu sumee ko dama mbetteel bari ak bu koy gis depuis États-Unis di ko suivre quoi. Non, ni ma ko fege woon ak état bi daf ma bett. Yàlla mi ñu tiim xam ne daf ma bett, wallahi lazim daf ma bett trop sax. Non, non, fi mu toll nii moo tax ma ne Modou entraînement métti bi jaratu ko. Waaw, da ko jarati.
Mais Vieux Top loolu wóorul.
Jaratu ko.
Vieux Top.
Nee naa ko da tëdd si ñaari jéegam. Modou day tëdd si ñaari jéegam, di aye fi ñaari fan, di aye fi ñaari fan, ñu koy suppal di ko supu kànjel, di ko ceebu jënal, incha Allah, di ko rofal ay ginaar mi naan jaru soobu sedd. Taal kilimam, incha Allah, ba jour ñu dem duma Siteu. Ah, suñu kaw fan?
Papa Sow.
Waay, ci kaw Papa Sow la mujj, waaw.
Sarax la woon.
Waaw, non, loolu kii la woon rek asaka Papa Sow da doon may chance rek, boobu mu ngi ci bàyyi làmb. Waaw, moo tax combat boobu la bàyyi làmb.
Bëreeg Modou waru bëreeg Modou warul tax mu naan ay moom nit ñi sax doom la ñuy naan, mais moom ay yaay la naan. Siteu ay yaay la naan.
Bëreeg Modou warul woon tax ngay naan ay affaire, di naan ay naanal ay doom sax som tane, mais naan ay yaay am biir, am lex, am taat. Siteu de loolu la fi def. Bëreeg Modou warul tax nga naan ay affaire ba ne non. Mais bi mu sutee gisuma ay domino. Modou nee nañ Modou ko mag te Modou 2 ans la ko magee. Moom nee na 88 la, Modou 86 la. Dèjà ay morom lañ, mais Modou nag fi ko Yàlla yóbbu ci làmb moo tax ay morom lañ. Mais moom warul bëreeg Modou di naan ay affaire. Xale la kay, entraîné la, domino yi dagg lépp feeñ. Loolu la. Mais man li ma gis supine bi keroog dama comme ruy, man dama yéemu sax, du yoon quoi.
La ne ko maa la gën a xotteeku. Maa la gën a xotteeku.
Non, Modou bi mu koy wax loolu naturellement la ko waxee. Waaw te Fuuf.
Modou gën a xotteeku si.
Siteu da koo ëpp làmmiñ rek. Làmmiñ bi rëy.
Wàllu mobilisation bi ak looy tàggatoo.
Ñi ngi woo, ñi ngi waaj incha Allah. Waaw, di woo waa Parcelles yëpp 1 26, di leen woo ci làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Di profité occasion di woo suma coach Gombe Piment Noir. Piment Noir maa ngi koy ziar bu baax, di nuyu Tafa Amar sama copain. Tafa Amar maa lay bëggee di la ziar, di woo Ale Max. Ale Max maa ngi koy woo bu baax. Njaga Taban Jean naan Ibu Bopp maa ngi koy woo bu baax a baax, di woo Cheikh Dieng. Cheikh Dieng maa ngi di woo ci wàllu ñu yor moto yi, maa ngi di bëggee waaw waa groupe T Max Jean, ñoom ñëpp maa ngi di woo ci làmb ji, di nuyu suma copain Tafa Lay, di nuyu suma grand Doudou Gueye. Doudou Gueye maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla lépp lu mu mën ren balaa déwén Yàlla mën lu ko raw. Suma grand la, daf si yàgg jàpp bu baax, ay at mu siy jàpp. Kooku maa moom du làmb, kooku suma grand la, suma grand la, suma xarit la. Waaw, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Di woo waa Parcelles Assainies 1 ba 26, di leen woo le 24 nañ ñëw xool nu may dumaa saa jaxaay. Waaw, ak Modou nu muy dumaa Siteu, maanaam dañ leen di duma comme ay xale. Làmb dépassé wuñu fii rek, amul dara lu këf suñu bët ci àdduna, waxuma la ak làmb. Yaa ngi comprendre? Dara dépassé wuñu. Yaa ngi comprendre? Ñuy waajal incha Allah, di ñaan Yàlla le jour ji Yàlla may man ndam ci kaw Sa Diakhaay, te damay am ndam incha Allah. Waaw, incha Allah waaw.
Nañ jërëjëf. Ayca, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Nii rek lañ koy defee saa su ne seen émission mbër ak cumukaayam. Tey ñu seet si woon Vieux Top muy waajal le 24, ñu ànd ak waa Jàmbaar Production le 24. Ida cofal fee tuuti, sàccal ma ñee lii. Xoolal entraînement bi, gars yaa ngi noonu de, ñu ngi ci entraînement yi de. Coach Laat mu ngi noonu de, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Duñ fàtte ki nga xamante ne mooy coach Pambaay, ñoo ngi koy nuyu moom tam bu baax a baax a baax. Idi moo nekkoon ci caméra bi.